Macha Allah, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar bu baax. Man Selbé Ndom maa leen di ziar, waa àdduna bi. Kenn ku ne fekk naa la fa nga nekk, nuyu la, ziar la. Di wax mon frère Ousmane Sonko, li may wax nii nag, ànduma Macky Sall, ànduma ak yow. Man Yàlla laa àndal, man Selbé Ndom, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul. Bañ la bàyyee benn yoon nga manifester, Ousmane Sonko, woo say nit, wax lu la neex, nga waroon a xam ne duñ la ko may muy ñaareel. Dëgg dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Ousmane Sonko, ñii ni nekk sa ginnaaw naan la defal lii, defal lii, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgguñu la. Ku la bëgg danaan la dalal, nga def li ngay def, wax li ngay wax ndànk. Ku la bëgg loolu la lay wax. Ñii naan la demal julli gi jumaa, ku xëy tere la nga génn sa kër, dina la bàyyi nga dem julli jumaa? Ah, Ousmane Sonko, ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalal,